Nuyu également njabootu Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rassoul yi fi nekk, nuyu suñu imam, imam Lo, yàlla na fi yàgg moom it te wér. Ñuy am mbégte lool ci li ko sëñ bi teg ci loxo waa Ndakaaru, mu di ñu jiite ajuma fii ci Masalikul Jinaan. Masalikul Jinaan di une grande histoire, une longue histoire, une histoire permanente boo xamante ne bii dafa siggil diine islam. Siggil diine islam mooy siggil Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rassoul. Noon yi ko doon jéem a def naka su dul noonu, xam nañu ne Yàlla suñ Borom tabaaraka wa taala ku boreek moom daanu. Loolu mooy Sëñ Touba Khadim Rassoul. Ba tax na tey Yàlla boole ñu également ñu nekk ñi ànd ak le président Macky Sall, son excellence, di ko jàppale ci liggéeyu réew mi. Nga xam ne liggéeyu réew mi mu ngi ciy jéem li mu mën, kenn mataluwul lépp, wante yaakaar naa ne lépp lu muy war a def ci réew mi mu ngi ciy jéem. Xanaa jar ñaanal ko rek Yàlla may ko gudd fan ak wér te teg ko ci yoon siraatal mustaqim bii nga xam ne ci la nekk, ba Yàlla may ko mu réaliser li muy réaliser. Mu tànn kenn ci ñun fële Parcelles Assainies, ndax fa laa nekk, fa laay jaamoo également suñ Borom tabaaraka wa taala. Tànn kenn ci ñun, le ministre Amadou Ba, yore fi ay ndomboy tànk yu bëree bëri. Yàlla may ko tey mu jiite liste nationale, deuxième position après kenn ci ñun ku jigéen, Mimi. Et donc mu nekk ak ñun Parcelles Assainies di liggéeyal président Macky Sall. Nekk Parcelles Assainies, nekk liste nationale, moo di Sénégal yépp la nekk candidat ci Benno Bokk Yaakaar. Looloo tax fii nga xam ne jaamukaayu Yàlla la, wante itam fu ñuy sakkoo ñaan pour suñ Borom tabaaraka wa taala, nga xam ne moo wax ñaan leen ma may leen, te niñ koy ñaane moom rek a ko xam. Ku ne rek mën nga ko ñaane na nga mëne, ndax moom xame na lépp, mëne na lépp. Suñ Borom tabaaraka wa taala nag, keppaaram Cheikh Ahmad Bamba fa la nekk, parce que ki mu tànnal boppam muy Muhammad sallallahu taala wa sallam fa la nekk, te Xaadimu Rasul mooy Xaadimu Rasul, Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Donc Amadou Ba ministre dafa ñëw tey fii pour sakku ñaan, julli ak ñun, bokk ak ñun julli ji, sakku ñaan ci njabootu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, également ci mbokku taalibe yi. Mbokku taalibe yi, suñu xalif général Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, Mountakha Bassirou Mbacké, yal na fi yàgg te wér, ba Yàlla mottalil ko yéeneem yépp ci islam, ndax taxawaayam ni ko imaam di waxee rek mooy askan wi, mooy njaboot gi, mais ak diine islam. Liggéey boobu yal na ko ci Yàlla may ndam. Loolu daal mooy wax ji nga xam ne man en tant que talibé, wante en tant que ku bokk également ak ministre Amadou Ba, nekk ci ginnaawam. Ba mu ñëwee Parcelles Assainies, naa leen ne man maa ko su tuuti ci ay fan, dama koy bàyyi mu jiite ñu ñun ci politiquement. Et donc maa ngi ci gannaawam di ko jàppale, di sakku ñaan pour moom ndax mu am ndam, ndax bu amee ndam rek réew mi dana gën a jëm kanam. Assemblée nationale du mbiru mairie, mbiru réew mi la, mbiru stabilité réew mi la, jaruta fooye. Yal nañ ci Yàlla may ndam ba réew mi gën a jëm kanam, ndax li ko wër yépp ay jafe-jafe, wante Sénégal ñaanu Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rassoul ci ñun, ñun taalibe murit xam nañ ne ñaaru Serigne Touba moo def l'exception sénégalaise, et que donc loolu ñun moom lañ gëm te moom lañ gis. Yal na ko Yàlla saxal ci réew mi, mu diine islam sax fi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Maa ngi jégglu ci wax ju bëri ji, wante boo leen joxee taalibe Sëriñ Tuuba ci néegu Yàlla suñ Borom tabaaraka wa taala, bu mu joxee ay firnde ne Sëriñ Tuuba moom la, fokk nga wax tuuti, di sakku rek ñaan, di jégglu. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Jërëjëf mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di ziar ñëpp, di beral nag nuyoog ziar deretu Sëñ Touba bi fi toog, Cheikh Oumy, di nuyu di ziar imam ratib, di nuyu di ziar jëwrin di sama nijaay, ndax loolu xëy na ñu bari fi mën nañ ko bañ a xam, waaye ci zaahiru jumaa ji, waxuma la baatin bi, zaahir bi moom mën nañ cee wax lu bare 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 bari, moom xam ne bu baax li ñuy wax. May nuyu Mbaye Ndiaye, di nuyu mbokki taalibe yëpp, di ñaan jëwrin mu jotal ñu sunu ziar, sunu nuyoo Sëriñ Touba, Sëriñ Muntaxa.
Ak njaboot Serigne Touba yëpp koy ñaanal Yàlla may ko mu yàgg fi te wér, te la muy jariñ askan wi Yàlla ful ko yàggal lool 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 nag. Fii nag xëy na tey ñëw nañ fi ci anam bi ñu fi ñëwee, waaye man particulièrement bu may wax dafa am loo xam ni dafay dellusiwaat sama xol, ndax fii dama fee maq suuf. Waaw, li may wax mbàkk yu xam na ko, ndax Yàlla dafa dogal dama xàmmee rek xam ko, ndax ñoo bokk dëkk fii. Mën naa wax ni ay xasaayit seen kër laa ko njëkk a déggee. Bi may wax boobu xëy na ba may amee 2 at wala 3 at ci lay toll, ñoom seen kër laa ko njëkk a déggee. Kon bu ma ko gisee tey li nga xam ni Serigne Touba dénk na ko fii ci Ndakaaru, man de bu amee ku mu bett man du ma bett. Man moom loo xam ne ndax gis naa taxawaayu ay waajuram, gis naa moom it taxawaayam ci liggéeyu Serigne Touba. Bu ñu nekkee nag ci lu mel nii, ñëw tàllal sunuy loxo sunuy kilifa, dafa doon loo xam ni mënuñu def leneen. Xëy na tey bu ñu nee Amadou Ba dinañ ko tudd ci Parcelles Assainies, mais balaa Parcelles Assainies fii la, ndax fii laa juddoo, fii laa màggee, mën naa wax ni sax fii laa tekkee, donc dem Parcelles Assainies. Bu ñu ñëwee fii nag ay souvenirs yu bari la, waaye li ñu bëgg mooy ñaan Yàlla defal ñu ndam ci li nga xam ni président dénk nañu ko, muy ndam loo xam ni dina jariñ Sénégal yëpp. Moom ni ko sama mag May Ndiaye waxee léegi, mooy ku ñàkk ki ñaan, ndax wax ji mu wax, taalibe bi mu doon ci ñu mën ko seede, wax ji daanaka mënuñu cee teg dara. Ñu nekk nag ci réew moo xam ne it soxla nañu jàmm bu yaatu. Loolu moom ñu ngi koy ñaan bu baax a baax. Bu ñëwee ci barab bi, li ñuy njëkk a ñaan mooy ñaanal réew mi am jàmm. Réew mi am jàmm nag mooy li nga xam ne ci la ñu président tàggat, mooy li président bëgg. Li mu bëgg mooy ñun ñëpp doomu Sénégal ñu bokk ndey bokk baay. Li mu bëgg mooy doomu Sénégal yëpp àndandoo liggéey Sénégal. Def na fi lu baree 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 bari, waaye liggéey bi des na, liggéey bi des na. Ku xamoon barab bi am na 10 at wala 20 at, xooloon Sénégal ni mu meloon, xool Sénégal ni mu mel ci 10 at yi weesu, xool Sénégal ni mu mel tey, xam ne am na ay jéego yu bari yoo xam ne def nañ ko ci biir réew mi, waaye des na, des na. Yàlla nag boole ñu ci ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak président di ko jàppale ci liggéey bi. Bu ñu bëgg sañoon ni mu am ndam, te ndam bi yaakaaruñ ko feneen fu dul fii. Xam nañ daal fii moom bu ñu fi ñëwee waxtaan ak ñi ñu war a waxtaan ak, nga xam ne dañoo bokk diine, bokk tarixa, bokk xam naa ñoo xam ne ñoo mbokkoo. Ndax bu ma nee xam naa barab bi, maq naa fi suuf, mi ngi bëgg a yàgg, kon xam naa barab bi bu baax. Kon bu ma amee loo xam ne dañ ma ko dénk, ma di ko uti maag samay moroom, mënuma def leneen lu ñëw fii mu xam ne fii laa ko yaakaar, fii laa ko bëggee. Vraiment wax ji du gudd, maa ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen jéggalu, di leen baalu àq aussi, ndax it bëggeewu ma ko nii, ndax dañuy doon ajjuma nekk ci barab bu tedd. Li ñu fi war rek mooy tàllal suñu loxo suñu borom. Li ñu war rek mooy ñëw ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk ak ki ñuy yaakaar muy Sëñ Tuubaa, ñu defal wax leen suñu soxla. Wax leen ni soxla yi soxla réew mi la, du suñu soxla rek ñun suñu wàllu bopp, soxla réew mi la. Ndax li ñu président sant moom mooy nañ ko jàppale ci liggéey bi ndax Sénégal am jàmm, nañ ko jàppale ci liggéey bi ndax Sénégal yokku. Loolu la ñu sant te ci loolu la ñu nekk. Ma leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm yéen ñëpp, di leen baal ak di leen baalu ak. Jërëjëf.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na di rafetlu jataay bi bu baax a baax a baax, di leen jox nuyoo ak cantu imaam ak ñi mu àndal ci liggéey bi, sëñ Xaadim Lo ak waa diwaan bi yëpp. Kon daanaka mel na ni wax ji sax mënoon naa yem foofu, ndax ñi fi jël kàddu ñëpp daanaka dañoo doon dara ci barab bi. Muy Mbay Njaay mi di suñu mbokk taalibe, ministre d'État Mbay Njaay, dafa doon ci dara barab bi dara, ndax mbir moom bu fekkee ni danga cee bokk ba pare doxe ci ak bëgg, kenn mënu la cee génne. Te barab bi la bëgg, saa su ne mi ngi fi, saa su ne mi ngi fi.
Te mu ngi fi ak ànd ak njariñam ak waa këram. Kon moom bu fekkee ne jamonoy dox na ba lu mel nii am, mu bokk ci délégation bi ñëw, moom mënoon naa tontul sax barab bi, ndax moom fu mu jëm rek barab bi dina ko fa fekk. Moom lu mu bëgg rek, bu ni woon buñ ñu leen recevoir sax, boo sàgganul duñ leen recevoir, ndaxte noonu la toll ci barab bi. Bu àndeeg yéen nag ñëw tamit ni nañ leen tatagal, dinañ leen tatagal. Bu sàkkoo ci yéen mbir tamit dina yomb, ndax mbir bala nga ko wut da nga koy fonk ba am. Te moom fonk na barabu Sëriñ Tuubaa bi. Amadou tamit ni mu ko waxee rek, le ministre Amadou Ba, moom noonu rek la demee. Moom it dafa am lu ko boole ci barab bi, ndax kayit yi ñu doon defar ngir mu nekk ci turu Serigne Touba, dafa fekk moom mii mu nekk directeur général des impôts et des domaines, DGID. Moom mii moo transféré baay ba Alaaji Baara, maa ko jëli bureau bañ ko signé ba pare, moom mii laa ko yóbbul, mu boole ma xale bu ñuy wax Somare, ñoo ko yóbbu ministère du budget pour ñu approuver ko. Muy lu doy waar, ndax baay boobu dey buñ ko wëlbati ko xool, ñu baax ñi fi newoon yépp seeni tur feeñ na ca baay boobu, kayitu baay bi. Ndax Cheikh Mouhamad Lamine Bara moo fi toogaloon sëriñ bi, moo ko signé, ndax moom la ñu wax ni représentant la communauté mouride, xalif général des mourides. Ki nga xam ni mooy gouverneur ba, Cheikh na Ahmadou Tidiane la tudd, Ndoy, moo ko approuvé, ci moom lay jaar, ndax baay bi ñëwee ci gouverneur lay dem d'abord. Ministre bi nga xam ni moo fa nekkoon ca jamono jooja tamit, ka ko nga xam ni moom am délégation bi signature, Cheikh Al Makhtar la, ma ngay indi Cheikh Al Makhtar Al Kuntiyu, moom mii nga xam ni moo ko transféré, Ahmadou la tudd. Ba ma demee ba di ko yóbbu, ñu ni ma nañ ko enregistré, ma jël ko yóbbu ko fii ci impôt Bourguiba. Jigéen ji nga xam ne ji moo ko enregistré, Maam Jaara Buso la tudd lay. Man mii ci doon dox nag, sëriñ bi lañ ma tuddee. Nga xam ni daray sëriñ bi lépp noonu la demee, kayit bi wenn page la, tur yooyu yëpp dajaloo tam ci loxoom la jaar. Moom mi li mu ni fii nag la defee lépp dëgg la, ndax fii la dëkk, fii la juddoo. Politique nag moo mel noonu, waaye moom li dàqoon ci wooteem mooy bu woote woon tey ji Grand Dakar, dara du ko raw, ndax moo ki fi nekk ñoo bokk àtte ci dëkk bi. Fi la juddoo, fi la yaru, waajuram fii la newoon, maamam fii la newoon, maamam bu góor ak bu jigéen. Li mu wax lépp lu ma fa xam, keneen xam ko fii, xam na ko. Fi la juddoo, fi la yaroo, fi la defee école primaire, fi la defee lycée, fi la demee université, fi la doone li mu doon. Kon moom it bu ñëwee fii ci barab bi tamit taxawu ci liggéey bi, moom it mënoon nañ ko bàyyi kàddu gi rek mu wax li mu bëgg te ñaan ko barab bi. Ñi ci des ñëpp nag li ñu wax, ñun amuñu bëgg-bëgg, amuñu bañ, amuñu dogal, amuñu sañ-sañ, amuñu ñaan, amuñu baatin, amuñu dogu, amuñu dara. Bu ma nee dara nag, li ñu am daa ëpp dara, muy sëriñ bi. Ñun sëriñ bi rek la ñu am. Sëriñ bi ñu am muy Sëriñ Touba, kii ko fi nekkal di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di Sëriñ Touba ni nga ko waxee, ci li mu doon nekk ci kanamu njaboot gi, waaye fi mu tegu, ndax murit bu ne xam na ni yaa ngi roy bëgg a mel ni moom ci bëgg sëriñ bi ak topp ko, gisul fi mu ne.
Ndaxte fa mu ne doon yilif ñu ñun ñëpp ba tudd xalif général des Mourides, lenn rek ay yitteem: am ngërëmul Sëriñ Touba. Te ngërëmul Sëriñ Touba ñoo ngi ko am ci liggéeyal ko. Kon ñoo ngi doon ci murit, jébbalu ci moom, di wéye ndigeelam, di bàyyi tereem, ba pare di dàkk ak bëggam ngir am ngërëmam. Moom moo ko dal, moo ñu dal, moo dal képp koo xam ni kii bëgg nga ci li sëriñ bi am. Moom nag fu mu jëm la ñu jëm, lu mu digle la ñu digle. Barki démb la wax yónnee Cheikh Mouhamadul Bachir mi yor kàddoom, di woo nit ñëpp ci jàmm, ndax réew mi ñun ñëpp mën nañ ni patt jàpp suñu njàmbur, waaye ay nit lañu, ay boroomi xam-xam lañu, yàgg nañu ci réew mi, gis nañu na mu daan doxee ca mag ña ba tey jii ñu doonoon ni gone, ba tey ñun ñu bokk ci mag ñi léegi. Kon war nañoo xam fi ñu jaar yëpp, péripétie bi yëpp xam nañ ko. Xam nañu tamit li fi ne, ndey koo xam ne bi fi tubaab yi nekkee xàmmee nga, xam na muy doxe ba tey jii tubaab yi dem, mu am 62 at te mosoo génn ci vie active, war nga xam li xew. Te sëriñ bi kat, bu leen jàpp ni ab sëriñum ndongo daara la boo xam ne bii téere bi rek la xam, ay nu mu tuddati abajada la. Déedéet, sëñ bi luy doxal àddina lu ne xam na ko. Njabootuk Sëriñ Touba gi it noonu, taalibe Sëriñ Touba yi it noonu. Waaye ñun dañoo am kilifa, te bu lu kilifa gi wax la ñuy wax, fu mu jëm fa la ñu jëm. Kon réew mi nañ fexe ba jàmm di fi am, ndax jàmm kat du baat booy wax rek nga xam ni da nga koy wax. Déedéet, jàmm comportement la, day loo xam ne lii nit ki da koy jël daal di koy def aw doxalam. Ndaxte lu nit di wut lu ne, bu ko jàmm lalul it, boo ko amee doo am jàmm. Te lu dul jàmm, jàmm moo ko gën. Jàmm jooju nag la ñuy woo suñu bopp, di ci woo njiitum réew mi, président Macky Sall, di ci woo ñi nga xam ni ñoom ñëpp ñoo seq làngu kujje gi, te ñëpp jàpp ni dañoo bëgg jàmm ngir réew mi. Kon nag doo aw làmmiñ, day comportement. Jàmm comportement la. Ba nga xam ni bërki démb lay yeble ni na ñëpp ay taalibeem lañu, ñëpp njabootam lañu. Njaboot googu nag, bu fekkee ni ku ci nekk ku ne boo tolloo ci barab da ngay bëgg sëriñ bi ñaanal la, da ngay bëgg sëriñ bi dimbali la bala xel, bu la sëriñ bi digalee it na nga ko def. Koo xam ni kii bu ëllëgee boo yitteewoo sëriñ bi, ndaxte réew mi kat ku ko bëgg a yor bëgg cee génne sëriñ bi, néew ma doo ko yor de, waaye boo ko yoree doo ko yoree na mu la neexe. Ndaxte réew mi duma ni sëriñ bee moom réew mi lépp de, waaye boo génnee li sëriñ bi am ci réew mi, la cay des koo ko jox du ko bëgg. Kon kooko bu ko amee ba pare ni pat, bañ a gêner kenn, bañ a wax kenn lenn lu dul di woote jàmm, mel ni ab étranger la, dafa xam ni moo ji moo njaboote ñépp, te ku ci ne ña nga àndal, na ko sëñ Saliou waxee woon ca jamonoy Abdou Diouf, ku ci ne ña nga àndal jàpp ni sa mbooloo la, bu ci sëriñ ba roccee la mu am, dara dootu fa des. Sëriñ bi nga xam ni réew mii muy turux yi fi nekk yépp, ku ci ne am na foo ko teg ak ndax ni ko Yàlla melloo ak ni mu melloo boppam, jox ko cër, war nañoo bàyyi xel ni bu diglee dara rek wala mu wax ko, intérêt réew mee tax. Ba ñi nga xam ni ñoo ko séq ñépp, ku ci ne war ngaa bàyyi sa xel ni mën na toll jamono joo xam ni li nga bëgg bu ci sëriñ bi àndut dara du sotti, ak ku mu mënti doon. Du nag loo xam ne lii lu may wax la ndaxte ci laa bokk, ndax sëriñ bi fa laa bokk, mooy sama sëriñ, waaye day loo xam ne kuy yeewoo, kuy nit am xel tey xalaat tey réfléchir, boo wéetee sax boo xalaatee loolu xam loolu ni loolu lu wér la.
Ndax sëñ Touba lii ko dal ak nattu yi ko dal ak noon yi nga xam ni yi lenn rekk ko ko teg, bëgg a jaamu Yàlla, wéetal ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak réewam mii nga xam ne sénégalais la. Ñoŋ sëñ bi sénégalais la, du malien, du guinéen, du gambien, sénégalais la, wolof la, fii la dëkk, wolof lay làkk, fii la amee njaboot, fii la sampe kër, fii la wootee Yàlla, fii la gindee ay nit. Ba budul woon loola lu bari dina mën a am ci jamono. Mu ñëw fi gàddu lépp ba indi ko muy teraanga joo xam ne ñépp a ngi ciy teraangu, muy ci réew mi yépp. Ba pare nag buñ ko ci exclure, ci la bokk. Bokk te njaboot tamit xam nañu li xew. Kon ku sëriñ bi waxal na nga bàyyi xel loolu. Boo ko bawul xel yaa ngi nekk ci erreur, ndaxte li ngay wut ku ne ci njabootam gi junnee ngi ci lu war a matamel noonu. Ñu ni pat di déglu sëriñ bi, bàyyiwuñu réew mi noonu, te bu réew mi kenn du ko yàq. Duñ ko nungu tey, duñ ko nungu ëllëg, duñ ko nungul kenn. Ñun nag politique guñu, waxoon naa ko ci tabaski ga, waaye xam nañu li xew, jàng nañ ko, mën nañ ko. Ñu wër ne ñii Mbay Njaay mii ñoo ko daan defandoo, te it ci la ma fekk, ndax man maa ngi jànge wax ci Vive Senghor, Amba Lamine Gueye ci suñu kër, te loolu mi ngi bëgg a yàgg. Kon xam naa loolu. Socialiste fi newoon ak BDS, te la ci xewoon lu bare bare fekk naa ko. Kon taalibe Serigne Touba lañu. Yooyu yëpp pour ñun ñoruñu, li ñu ñor muy sëriñ bi ak ndigalam, te ndigalu sëriñ bi génnul réew mi am jàmm, génnul réew mi am koom, génnul nit ñi nekk ci jàmm, te duñu nungu mukk ci àddina jàmm bañ fee am. Te nag mbirum réew lu doy waar la, lu sérieux la, ndaxte ku jàpp ni réew lu mu tuuti tuuti mën ngaa demal sa bopp, wala réew lu mu mag mag mën ngaa demal sa bopp. Amérique gee yilif àddina bépp, ndax ëpp leen doole, mënu la demal boppam. Ma nga ca organisation yëpp, ma nga ONU, ma nga OTAN, ma nga ca yeneen i organisation. Ñii ngay dégg ñuy xeex sax ñooy bokki chaise conseil de sécurité la ñu bokk. Kon àddina kenn du demal. Mbiru réew nag du mbiru caaxaan, na ko nit ñi xool bu baax a baax a baax a baax a baax. Mbiru réew du mbiru caaxaan, lu sérieux la. Fa ñuy voté dogali réew yi, fa nga xam ni fa la ñuy orienté budget réew mi niñ koy defee, fa nga xam ne bii tey jii bu amoon guerre fa lañ koy voté ñu nu mu, loolu lu sérieux sérieux la, nañ ko xoolaat te ñépp delloo si jàmm, indi jàmm. Loolu rek la sëñ bi bëgg. Lii ngeen fi ñëw nag di ko fi wut si am na fi, ndax sëriñ bi lépp la am. Lu ko waay wut si ci moom di nga ko am. Sëñ bay borom dogal yi, ku mas a am dara ci réew mi, la ko tàmbalee ca Blaise Diagne ba ci président Macky Sall mii, lépp loxoy sëriñ bi la. Nga yëg ko nga bañ koo yëg, nga gëm ko nga bañ koo yëg, lu mu ci rocci woon loxoom mu egg suuf. Blaise Diagne këyit rek la ñaan la ko sëriñ bi ne ba mu ko ne loo soxla, mun ko soxlawuñ dara, mun ko wax dama bëgg nga, mu ni ko këyit gu ma taggee Rasulullaay rek. Mu dem indi këyit gu bari defaale ci stylo Waterman. Mu ni ko li ci kaw lan la? Mu ni ko kii de xalima la gu ànd ak daa. Mu ni nu mun mën a demee noonu? Mu daal di koy sapp ci kii bi, biteel bi, bind ci. Sëriñ bi ni ko ana loo bëgg? Looloo ko may li ngeen di dégg ci Blaise yëpp, loolu rek ko may. Jóge na fi, bi mu fi jógee léegi kenn xamul ay année la. Barki démb lañ ko tudde aéroport, même bu fekkee man d'accorduma ci, nga xam ne ñaanuk sëñ bi la. Moom ak ngalandoog ba ci président Macky Sall mii, xam nañ ci lu baree baree bare. Bu ci sëñ bi génne woon loxoom dara du sotti. Kon nag ku ko wut ci sëriñ bi, demal da dalal sa yaakaar rek, na doon dëgg ci yow. Barab bii rek daraa ngi fi, sëriñ bee ma ko waxoon, lu rëy a ngi fi, ku warmaal bokk ci. Boo yemoon ci Cheikh Mamadou Bachir mais rek wax ko sa soxla, bu wéeteeg Yàlla te nga wormaal fii nga xam ne fi lañ ko teg, Yàlla mën naa dimbali. Fii nag ku fi ñëw ku ne, boo waxee ak ñun lu jëm ci sëñ bi, ñu ànd ceeg yow. Réew mi nag a naqaree wax, Ndax dañuy wax ne daa parparloo, dañ koo jënd ak dem fa nu mu tudd. Ñun kenn mënuñoo jënd. Li ñuy jar kenn mënuñu koo jox. Ñun amuñu njëg, benn njëg la ñu am muy sëñ Touba. Waaw, ñun amuñu njëg, kenn mënuñoo jënd, kenn du kenn. Du ñu fi newoon démb, du ñu fi ne tey, du ñuy ñëw ëllëg. Ndax li ñu bëgg sëñ bee ko am te jox nañu ko. Te nag day loo xam ne boo dajale woon àddina alal li ci biiram bëgg ñu weccee ko, duñ ko weccoo. Boo waxee nag ñu ni jënd nañ ko, dañ ko nangam nangam, déedéet, du loolu, du loolu. Dañoo sëñ bee ñu dimbali rek ba ñu xam ne li baax lépp ngi ci loxoom, ñu ne ci sëñ bi. Kon boo leen yeboo ngeen sant bu baax rek, dalal seen xol, xam ni li ngeen fiy wut si yal na leen ko Yàlla defal, yal na leen Yàlla defal seenu bëgg, bu leen ko xeeb. Te it da ngeen di xam ni àddina am lépp Yàlla jagleel ko ko kenn. Waaye bu fekkee ni da ngay wut, boo amul lépp it am li ñuy wax majorité, baax na. Politique exclusivité sax baaxu ci, totalité baaxul, waaye amal majorité noo mën a gouverner rek. Loolu la. Ñun nag dañoo tàmm loolu en Afrique. Ñun ay 80, 75 ak la ñuy wax, ay France yi 50,4, 50,8, 51, nangam nangam, loolu la. Ba pare def seeni combinaison. Yàlla na ni Yàlla defal jàmm ci barke borom Touba. Barab baa ngi nii nag, bu leen ko fàtte, bu leen ko wor. Am yaakaar ñëw ñaan, ñu ñaan ci barkeb Serigne Touba. Boo woreet, boo koy reet du yàgg, wala bu yàggeet dina la rëjal. Sëñ Touba kenn mënu koo poos, kenn mënu koo nax, ndax ñun moom du fayeeku, waaye ñun dinañ fayantoo. Bu ñu jëlee engagement ñaan nag ci barkeb borom Touba, ñaan am yaakaar ni Yàlla na Serigne Touba def ak bëgg. Na ngeen di fàttali ko loolu te bañ a war sëriñ bi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdina sirata almustaqim sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri nafasati fil uqadi wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu birabbin nas maliki naasi ilahi naasi min sharri waswasil xannaasi allazi yuwaswisu fi suduuri naasi minal jinnati wan naasi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallam.